Mbokki internet Baol TV, asalaamaaleykum. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci korite gi nga xamante ne ci lañ nekk. Koor gi woor nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Li des nag mooy corona bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee fu mu xam ne dem ak moom, fu corona xam na jëm, ndax sonal na ñëpp, empêché na ñëpp, kale na lépp, kenn xamatul foo jëm, nit ñi jaaxle nañ, tiit nañ. Ànd seeg ki nga xamante ne mooy Libaas, sama caméraman bu ñaaw bi, sama jinne caméraman, doomu yaay Kader, sama étudiant bi. Tey nag ma seet si Sa Thiès, fils de Double Less, doomu yaay Balla Gaye 2. Ma fekk ko fii ci fi nga xamante ne mooy golf, ci dibiteri xel koma Seexuna mi nga xamante ne lu mu lakkul rek baaxut. Damay jàllale pub bi di ko waxtaanee ndànk, ndax moom sama xarit la, sama doomu yaay. Bu may tëjaat it damay ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Seexuna, sama xarit. Bu lépp jeexee nag ma wax leen sama sañse ku fa jaar, mais ci tëj bi lay doon, kenn du moore. Sa Thiès, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla baax, di julli ci Yàlla, di julli ci Yàlla suñu borom, di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla na jaamu yàgg. Yi waroon jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla xarale àjjana, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla ñu caabi féete kanam. Di ñaan Yàlla nag suñu atum ren gi niñ ko dundee Yàlla bu mu fa amati. Yàlla na nekk atum naataange, atum jàmm, atum xéewal, atum mbégte, parce que loolu la ñu xam. Ñi ngi ñaan Yàlla li fi nekk Yàlla jëlee ko fi ci barke Alxuraan. Di ñaan Yàlla ñëpp jàmm, di baalu ñëpp ak aussi di profité di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, kilifa cosaan yëpp, rawatina Sëñ Abdou Karim. Di nuyu tamit sama papa, suma yaay bu baax, sama famille ñëpp, tout ça.
Macha Allah. Sa Thiès, ñu génn ci weeru koor, mais mu mel ni fi nga nekkoon ba tey yaa ngi fa, ci maanaam ci wàllu état. Ci biir koor gi da nga doon entraîner wala da nga doon maintien, ban nga ci doon def?
Waaw, dañuy maintien rek, parce que xam nga tamit dina am fi ñu toll, benn salle ubbiwul te entraînement individuel rek nga mën a def. Ci mel ne papi wala ji sama séquence entraînement ñoom ñoo ma koy dem ni wax, mais une heure de temps rek laa doon jël pour liggéey ko. Su ma paree damay ñëwaat, mais 4 heures laa doon dem ba 5 heures. Su ma paree damay ñibbi sama gaale, sangu, toog xaar ndogu.
Individuel yow kese. Tey jii nii combat yi mun nañ ne corona bi moo ko gàllankoor, ndax tey jii nee nañ combat bu mag bi mooy corona, mais ñu ngi doon dégg sa diggante ak Yékini Junior, ñi naan sa diggante ak Garga Mbossé, ba ci ku ci mel ni Prince, promoteur bi mu ngi doon wax ne mooy taxawal sa combat. Mais ça jot na nag nga leeral nit yi, sénégalais yi ñu xam ba xam da nga lekk avance ki nga xamante ne mooy Prince, wala da ngeen am ci lu ngeen tënk ba tax tey jii nii yeneen promoteurs yi buñ buggee ñëw sax dañuy ragal, ndax su waxee tey dañuy jàpp ne da nga lekk avance am. Lan nga mën a wax nit yi?
Waaw, xëy na loolu lu koy leeral bëriwul, comme li ci lëndam bëriwul. Waxoon naa ko ci yeneen chute, ndax presse dafa ñëw wax ma sama diggante ak Yékini Junior. Xëy na boobu sax moo ko gën a ñor ko Garga, mais moment boobu Yékini Junior moo nekkoon États-Unis, mu nekkoon di nekkoon ci voyage am aussi. Tamit Yékini Junior tamit am kilifaam ne ko carrément moom dafa bëgg a bàyyi ba mu ñëw, mu toog ak ay kilifaam, mu waxtaan ak presse, ñu tënk ci loolu. Après tam seeti na Garga ci diggante bi, waaye tamit dafa ne ma Garga li mu ko laaj mënu ko koo fay, mais tënk nañu ca buñ d'accord ci kàddu, parce que tënk nañ ci prix lépp, mais tamit xëy na problème adversaire la.
Maanaam li ko Garga laaj mënu koo fay, mais yow li nga ko laaj mun na koo fay.
Waaw, man tënk nañ ci cachet, man juboo nañ ci lépp, mais c'est-à-dire que làmb ji yooyu yu koy kale du ci Sa Thiès, déedéet. Yeneen promoteur sax bu ñu wootee da nga la nga wax ñoom pare nañ, ñoom problème bi yëpp da ngay dégg antu Yékini Junior lay dekk wala Garga Mbossé, mais déggoo ci benn yoon ñu ne ci Sa Thiès sa kale. Man signé ma kenn contrat, du ma jël benn xaalis boo xamante ni këyit taxawu ci, parce que tamit ak dynamique bi ñu toll, boo fi jëlee xaalis jàmm tamit xamoo kañ ngay bëri. Waaw, fu mu toll nii lii naan xeex làmb ju mag ji bu ñu jóge fi ñu mën a jublu suñu làmb moo fi nekk. Waaw.
Yaakaar naa léegi mu jeex, yàggatul ci kàttanu Yàlla. Mais tey bu fekkee ne promoteur bi dafa ñëw wax sa diggante ak mbër, mooy ku ci mel ni Garga Mbossé, yow nga accepté lim la fay, ngeen juboo ci prix. Nga jékki-jékki ñu ne moom nee na Garga lim ko fay ko mënu koo fay. Lan ngay jàpp? Da ngay jàpp ne bëggut a bëri ak yow, wala da ngay jàpp ne dalaa ragal, wala lan ngay jàpp ne looloo war a gàllankoor?
Maanaam dafa am yoo xamante ni nit du dugg ci vie privée jàmm. Maanaam ça veut dire que ay def maa ragal, man du ma ci dugg, ndax dama jàpp ni rek dañoo déggoowul ci prix, ndax man tamit sacrifié naa sama bopp, wàññi sama cachet bu baax a baax. Loolu tax ñu juboo ci cachet ñu cachet bi. Mais tamit Garga Mbossé moom tamit dégg nga ko mu ne moom dina mën na sacrifier ci làmbam.
Mais tam jaru ko muy jaru ko dara, jarul ko def naa muy sacrifier life am loolu wax. Te it moom moo xam li muy jar, moom moo xam njëgam. Am na ci plein droit ne 100 millions, am na droit ne 1 million. Loolu moom vie privée ma personnel la. Mais lépp lu ko lal rek mooy waxtaan ba juboo. Xam nga, bu ñu waree bëre dañuy bëre, bu ñu waree bëre tamit kenn ku ci nekk am nga keneen koo war a bëre ku dul ñun ñaar suñu biir. Xëy na nag combat bu dafa safe rek moo tax nit ñi topp ko chaque jour.
Maanaam combat amateur yi la.
Waaw, xëy na waaw, amateur yi ñoo ko gën a bëgg, loolu moo tax.
Yéen tamit bëggante ngeen, j'espère.
Waaw, kenn ku ci ne bëgg nga bëre sa morom mu jeex, parce que tamit xam nga bu bëree coow kenn da nga war a bëree ko sa morom, kenn ku ne ñu seeti leneen. Parce que temps bi ñuy toog wax ji di bëri, am na yoo xam ne yàq la. Te li ci kanam aussi tamit mi ngi diire. Garga li des carrière am bëri na trop, man c'est la même chose. Daa mouvement.
Maanaam ñaari xale ngeen yu nekk ci làmb.
Waaw, d'accord, man maa gën a féete xale suma juumulee. Léegi nag boo xoolee suñu carrière lu mu dee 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 war nañu am 20 ans de carrière yu ñu dese.
Dëgg la.
Kon am na yoo xam ne day jot a yàqamti, mais am na loo xam nag soo am la, moom moo xam lu tax mu wax loolu. Dama koy accepter loolu mu wax. Parce que tamit am na yoo xamante ni man mii di wax ak yow, benn prix nit am na benn prix boo xam ne fay na ma ko ma fay.
Mais la moo tax yow nga def ay sacrifice pour wàññi cachet? Li nga gëj a bëre moo tax, wala da nga bëgg a bëre ak Garga, wala promoteur bi nga bëgg a jàppale?
Waaw, ak làmb moo fa toll. Te gisoo benn mbër wala benn promoteur ku dul suñu papa ni Nicolas. Te ñu koy ñaan Yàlla aussi mu génn dellu si waat ci làmb. Parce que tamit ñu mel noonu tey ñoo mën a tëgg combat yi mag yi ñuy wax, n'est-ce pas? Ñun tey mënuñu bëre moins de yenn somme yi. Sacrifice bi nag mooy lenn la. Mënuma su ma bëggoon it bëgg a fayee ko la ma fayee ko woon mënul nekk. Parce que nit da ngay xool li raisonnable nga di ko dund. Xam naa ne promoteur yi loolu yoruñu ko. Xam naa ne làmb ji dynamique bi ñu toll mënatuñ ko.
Maanaam dafa nekk en rupture.
Waaw, làmb waaw dafa nekk ci extrêmement, mi ngi ci suuf. Mais nag lépp lu ko rek waxtaan la. Làmb coolu coow mi ngi ci suuf, mi ngi ci suuf yëpp. Bu ñu waxtaanoon trouver solution, mën nañoo xëy am sponsor yi kenn amul woon wala ñu yaakaaree ko fi ñu ko fekkul woon. Parce que tey yenn saa da ngay toog ñu ne ah làmb ji de déwén dina métti na promoteur amul. Te di nga xëy gis benn promoteur bees. Chaque année mu am fi. Mais tamit am na yoo xam ne du caaxaan.
Dëgg la. Faaw mbëri dawal compréhension daal ci diggante ak ñoom ak promoteur yi.
Waaw, mais tamit promoteur yi tamit il faut ñu jàppale mbër yi, parce que tamit làmb xaalis amul rek nga ne nangam dama koy fay loo xamante ne da koy gaañ. Non, non, loolu du àdduna.
Maanaam kon faaw ngeen waxtaan ndax ñi bokku teen ñooy laxasoo ay goj.
Mbër ku ci nekk am na looy jar. Mangoog, mais mbër ku ci nekk am na jëm, am na njëg loo jar. Ñu waxante dëgg. Te nit boo ko fayul njëgam tamit nga wàññi même bu dee benn fukki dërëm la mu wàññil la ko, war nga am ngor waxtaan ak moom ba jubóog moom rek.
Te xam ne làmb wàccaay làmb dafa métti.
Le reste waaw ñu bàyyi fi rek. Làmb waaw dafa métti, wàccaay làmb daa métti, préparé làmb, mais ñoom it seen organiser làmb dafa métti.
Lépp dégg mooy wàccaay làmb rek, lépp ci làmb la.
Kon jeex na, làmb métti kon.
Ñu dem ci si diggante Yékini Junior moom it. Coow bi maanaam ci kan la tagee combat bi?
Donc moom laa doon leeral noonu, dama ne moom moo nekkoon États-Unis ci li ma presse wax. Ñëw na après nag nee na ma waxtaan naa moom. Mais man tamit wax dëgg Yàlla fa ma taxawoon tax naa xam nga tamit boo nekkee ñoo xam ne dañ la soxla, ku ci ñëw da ngay waxtaan ak moom, mais ko ci njëkk a jubóo ngay bëri parce que marchandise moo demee noonu.
Dëgg la.
Ñun ay mbër lañu, mais boo ñu xaymaa ci liggéey bi ñooy alalu marchandise bi. Kuñ ci njëkk ku ci nekk sa marchandise ñaanoo Yàlla mu late.
Dëgg la.
Waaw, xëy na client bi nga ci mën a jubóol mun nga koo jaay loolu après mu seet leneen. Parce que tamit mii presse mii yeneen promoteur yi fi mën a am, kii mun na laa tëgg tey, bu déwénee mu keneen mun na laa tëgg. Que soit que mun na la tëgg ren, mun na la tëgg déwén. Ça dépend ci mbirum Yàlla suñu borom.
Dëgg la. Ci wàllu kii bi laay dugg ba tey, laay desandi ak yow corona bi. Tey leneen amul ci lu ma foog. Mbër di entraîner sans combat sans dara du métti ci yéen, ci wàllu lekk bi, ci wàllu jàppale yi? Est-ce que yéen a ngi gis ñi leen doon jàppale jamono ji?
Waaw, man moom am na ñu ma Yàlla booleel. Am naa sumay nit, am naa sumay nit yu baax, ndax di Moussa Fall, di Papa Mama Andaw, ay Seer, ay ay Non, non, dama lay limal ñi nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni mooy loolu.
Saa yegguñ ci gërëm dégg, yegguñ ci gërëm dégg. Ñoo ne sa ginnaaw.
Xëy na am na, non, non, du ñoom dong, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mooy loolu. Fii ñu toog nii, toog naa fi du benn yoon du ñaari yoon. Nit romb ma woo ma waxtaan ak man, yëkkati alalam may ma ko. Non, maa la ko jàppale ndax làmb doxul. Mais sant Yàlla la parce que tamit dafay am fooy toll, Yàlla moo lay saamal boppam.
Dëgg la.
Xëy na nag boo amee yenn nit ñi mun nañ la dimbale ba am na loo xamante ni sax boo ko naree daw di ko ñaanaatu wala nga di ko waraatu day fekk ni yow nekk na sa biir poste te woo fenn defoo fenn. Mais maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Maa ngi entraîné, maa ngi lekk, maa ngi naan, même bu ma ko lekkul maa ngi naan it kenn du ma ko xamal, waaw.
Mais mbër yi nga xamante ne tamit tey ñu ngi dem di train te demeewut noonu, ñoom tamit lan nga leen di wax? Nga tamit dem entraîner ba sonn, dem def individuel ñëw te après mooy loolu du demee noonu ci wàllu lekk bi yooyu, loolu du métti ci ñoom?
Waaw, xam nga tey boo xoolee tey dafa am dimension mbër yoo xamante ni benn mbokk teg sa morom. Am na catégorie, ñaari catégorie yi nekk ci kaw. Am na ay catégorie yoo xamante ni ñu ci suuf mën nañ nekk ñaar ba ñett. Te Boo xoolee ñi nekk suñ suuf ñooy gën a métti le, ndax jotuñoo am yenn cachet yi. Am na nag, am na ñoo xamante ne peut-être dañuy liggéey. Am na mbër yoo xam ne ñu ngi liggéey ba léegi. Ñoom mburu li même jamono juñ toll kon liggéey sax doxut.
Lépp a tëju.
Liggéey sax doxut laa la wax. Man démb am na sama benn garab ma seeti, dana xëy di encaissé ci ay oto chaque jour ay 80 000, 20 000 francs lañ koy lay jël versement te solo gu gasoil.
Loolu mooy amatu ci dara.
Kon astuma ak làmb joo xamante ni at bu ne benn yoon ngay bëri. Li ñuy ñaan rek Yàlla teggal ñu ko, kenn ku ci nekk mën a delloowaat sa activité, parce que tamit métti na, mais tamit Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem.
Mbas mi.
Dañuy sabab lu rek ba génn ci, parce que Yàlla baax na.
Dëgg la.
Fii tamit dëkk la boo xamante ni wax dëgg Yàlla dëkk bu Yàlla bu ñu santee Yàlla baax.
Bu Yàlla.
Parce que tam fi Sëñ Tuubaa yeewoo, Alaaji Maalik yeewoo fi, Baay Ñas yeewoo fi, Seydina Limaamu, ay ñu kunte ku ne nga fiy dégg.
Macha allah.
Kon nag wax dëgg Yàlla man de gëm naa li ñuy séentu ci lu bon du fi am, lu baax rek a fi am. Te gëm naa ni fii incha allah lu lay du diir, gëm naa ni leen nit ñi nañ dellu seen activité.
Macha allah. Ñu gis ne Reug Reug dafa bëree ba pare. Bi mu bëree nga gis suñu mbokk internet yëpp naan Sa Thiès Reug Reug combat bu neex la, combat du ko dàq. Ku jëlu Reug Reug da nga koo ragal jamono ji. Ba ci ku mel ni Wuli barki démb ñu ngi suivre benn Instagram bi mu def, nee na boo jëlul Reug Reug da nga koo tàppet. Tey jii nii da nga koy fekk ci loolu mu wax ak suñu mbokk internet li Wuli wax, da nga koy dëggal wala?
Waaw, moom da koy xool ci boppam. Am na mbër yoo xamante ne dañ naan ko boo ma jëlul da ngaa tàppet, ndax dina tax mu jël leen.
Xoola fee.
Waaw, moom laa dama ne moom wulli am na mbër yoo xam ne dañ naan ko boo taxawee jëloo ma da nga maa tàppet, te du tax mu jël leen. Est-ce que ragal na leen? Ragalu leen. C'est-à-dire que làmb dafa am nu mu bindoo. Xam nga man lu ñu koy coow duñu amateur boo xoolee ci ñoom. Amateur yi ñoom lañ coow mooy Sa Thiès Garga wala Sa Thiès Yékini Junior, parce que loolu la promoteur yi dox. Man amul benn promoteur bu ñëw na ma sa combat ak Reug Reug musul am.
Reug Reug.
Kenn moom moo woote ko du promoteur, te ki mu woo sama grand la Moussa Fall la. Benn yoon boobu la ko woo, woowaatu ko.
La woo kan?
La woo Moussa Fall.
Kan moo woo Moussa Fall?
Du ma wax turam parce que man c'est que maa moom yem yi kooku maa moom.
Ah, Reug Reug moo woo Moussa Fall.
Na woo moom wax ma Reug Reug de. Dafa am kenn ci moom du pour.
Ah, dafa am. Mu neex yéen a bokk seen ndey ak seen baay. Nit mënut a bëgg Sa Thiès ba gën koo bëgg Balla Gaye. Balla Gaye nit mënu koo bëgg ba gën koo bëgg Sa Thiès. Force da ngeen di bëggante comme ni nga wax, bëñ ak làmmiñ ndax ñoo dëkk te dañuy laale. Mais dafa jot nga leeralal askan wi loolu noonu ñuy njuut njaaj mu nekk seen xel ñu génnee ko si.
Billahi wallahi wa taalaahi, avant nga maa woo na ma yaa fi ñëw, ñoo toogoon ci buntu kër gi. Chaque jour day toog. Xëy na nag li ñuy gisee làmb ja ñuy ànd muy neex, jàpp nañ ne bu ñëwee ci kër gi tam noonu la mel, mais mënu bokk. Mooma mag man aw man bu toogee sax mënu maa toog ak moom, ndax tamit waaw cër la, respect la boo xamante dafa dox suma diggante ak moom.
Te daa am ay xaritam, nga am say xarit.
Dafa am sama kersa, moom kersaam. Fii nii nii mu nga ñëw fekk ñu toog, bu ñu fekkee ñu toog maa moom nii da nga fay fekk coogu nit. Waaw, bu desoon ci moom dong mu toog fee, man fee laay tam toog bala man toog ne man noonu la ma Yàlla bindee. Amuñu benn problème. C'est-à-dire que nag dëkk bi ñu nekk nag dëkk la dëkk boo xamante ni dañuy bëgg problème, baa ñu yokk problème, baa ñu def fa problème, mais jotewuñu dara. Barke Alxuraan, ñu ngi suñu jàmm, ñu ngi suñu jàmm ak salaam.
Yéen daal yaa salaam. Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu bokk ñëppal la àdduna daa gudd tànk.
Yàlla na jàmm yàgg ku ne. Ñëpp amul solo, lépp teraanga la.
Waaw, mais àdduna mooy demee noonu. Gis nga nit yenn saa di nga jotee ak nit ki ci erreur boo xamante ni dina la jëriñ wala mu jëriñ ko, loolu dafay am.
Mais tamit des fois est-ce que foogoo ne des fois tamit muy fréquentation yi tamit des fois wax ni day
Non, làmb moo dundee noonu, loolu mënuñ ci dara. Kon làmb da ngay gis ku la bëgg di ànd ak yow, da ngay gis ku la bañ ànd ak yow. Loolu gën a métti ka ay ñu boole ñaañ ñi. Man lu ma nit boole ak sama mag, bis dina mës a ñëw naa la taaj na la yaa ko wax. Moom it c'est la même chose, dañ koy dund. Moo tax ñu bëri du ñu ñemee dugg suñu diggante. Dégg nga bu baax. Mais nag nit ku nekk nag ak nu ko Yàlla bindee, nit ku nekk ak jikkoom ak melokaanam, da nga koy comprendre. Ñun jikko ju ci nekk dañuy ànd ak moom. Mais nag comme li daloon Sëñ Tuubaa rek wala boog kilifa yu mag yi, seen kër yi li muy bëri nit bëri nit, ña fa nekk bokkuñu jikko te dañuy maslaa di ànd ak ñoom. Moo tax su ma gisee ko yor nguur bi ñuy wax dara mu mer, damay ree, ma ne ko parce que yaa jiite koo xam ñoo xam bokkuñu jikko.
Sensibilisation bi ci mbas nan nga ko doon dundee sa koñ, sa waa gox?
Na nga noonu. Waaw, fii nag dëgg Yàlla daan nañ fi dajale lu ñu am ci ay taalibe, dañ leen ko jox ay masque ak yeneen yoo xamante ni ay nu mu tudd lu kii bi liquide gel bi C'est la même chose tamit, dañ ci dañ jàpp di xool. Wax dëgg Yàlla, xëy na nag dynamique bi ñu toll, boo amul ñu la mën a jàppale que doo mën a def li nga bëgg a def. Waaye peut être suñu loxo bu jotoon suñu ginnaaw, bëggoon nañ jënd ay ceeb ak dawlin, ñu dem xool ay daayira daara, dem dugal ko fa aussi, comme masque yeeg yooyu aussi tamit. Yàlla suñu borom dimbale ñu ba kenn ku ci nekk ñu jéem a xool, parce que li fi nekk ci réew mi ñëpp mënoo jëmale ñëpp, mais tamit da ngay jéem a maslaa li nga mën, le reste tamit nga sabab rek. Dëgg Yàlla, loolu daal lañ dund ak ñoom.
Noonu lañ ko defee sensibiliser ñu dem ci couvre-feu 20 heures la, ñu yokk ko 21 heures. Ñu ne ça tëdd 20 heures, est-ce que neex na? Ñu ne ñu yokk ko ci 21 heures.
Célibataire ke ko koy wax, célibataire laa yërëm. Mais nag wax dëgg Yàlla, xëy na
Ah, débat doo dem waxtaane.
Pël bu ci gis sa bopp de garaaw. Non, c'est-à-dire que Sénégal tey, xam nga tey ñun bu caaxaan jeexee dëgg dëgg jot, ñun bu ñu tëddloon 7 heures sax, Yàlla xam ne ni mun nañoo tëdd sans problème. Ndax xam nga la moo tax, pël bu doon tubaab bi la, boo leen tëddloon 5 heures, ku ci nekk yaa ngi sa néeg, yaa ngi sa téléphone. Fii baaxoo nañu kër gi ñëpp dajaloo toog waxtaan, wecconte xalaat, ñii di lépp fii, ñii di ataaye fii. Ñun stress borom xol yi bon rek la jàpp, mais nit yi Yàlla xam ne stress jàpp leen. Mais nag neexul ci ñi nga xamante ni tey seen loxo jotu seeni ginnaaw, ñu war a xëy dem daani doole pour andi ko njaboot gi. Heure bi mayu leen ko ñu ñëw di agsi. Pël mënumaa toog yor nday, yor baay, yor njaboot, am liggéey di sóor ka coronavirus ka war a ma sóor sama njaboot li mu leen war a jox. Am na loo xam ne doo ko sóoral nguur gi, sa njaboot nga koy sóoral. Te bu keroog yow ma xiyaamee day da ngay xel day dem ni na nga yore woon sa njaboot lan lay laaj, na nga fa couvre-feu kenn du la ko laaj. Loolu dañuy waxtaan parce que àdduna dafa doy waar. Waaw, ah xam nga moo tax tamit lépp loo gis ak jàngale la. Xëy na tamit Yàlla suñu borom moo dogalee lii mu amee nii tey. Tey li gën a métti gis nga ko, jàkka yi kenn julleetul. Ñu ngi doog waaw ba ñibbee yàggul, mais boo toogee xool ay temps jàkka yi ibbuñu, defuñu dara. Moo tax jour bañ toogee man ma dégg ñu ne waa ji ibbi na jàkka ji, wax dëgg Yàlla man ah alhamdulilah. Waaw, parce que tamit li fi xew ci ñàkk jàmm ci néegi Yàlla yi lañ fi mën a ñaanee rusal leen, parce que tey li nekk Touba tey dañuy dugg ci jumaay Tiwaawan, jumaay Touba bi, waa Tiwaawan ñu ngi dugg ci jumaay Tiwaawan bi, Yoof ñu ngi dugg seen jumaa. Mais ñun suñu côté yi tey suñu jàkk yi ñu jege la ñu am. Mais musiba bala bi tamit Yàlla suñu borom moo ci gën a gaaw pour mu teggal ñu ko. Waaw, ñaan ko mu jéggal ñu ko, ñu dindi ko. Te bañ ko ñaanee ba léegi gëm naa ni dina, waaw, dana dañ sax incha Allah. Waaw, parce que tamit li dañee feneen mën na dañee fii, te ñaan gi it ñi rus Yàlla bëri nañ fi trop, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Yàlla ko Yàlla jëlee.
Amiin.
Nee naa la lu neex doon ñu koy tëj, mais ci loolu dañuy dem ak Sa Thiès ci ay combat. Ban moo la gën a neex ci combat yi nga mos a bëri yëpp? Ban moo la ci gën a marqué?
Ñu gën a marqué ba jaroon bi da wax dëgg Yàlla moom amoon na ma, waaw, bëgg naa ko aussi. Waaw.
Lan moo tax?
Ndax xam nga moment boobu comme Omar bëri nag Eumeu Sène, Baye Mandiaye rak Eumeu Sène bi daan ko, coow li dafa coow li commencé, ay bête noire la ñu, ñooy seen bête noire, ñooy seen bête noire. Léegi nag fi ñu ko doon xoolee bête noire bu gën a confirmé mais sama combat gar yooyu jaroon ci laa ci àndoon ak Omar tamit, mu gunge ma ci, soutenir ma ci ay ñoom commissaire, daj ci loo xamante ni man sax dafa maa yéem. Waaw, lépp kay wax dëgg Yàlla bàyyi ñu dara. Bañ demee tamit wax dëgg Yàlla ñu dem, Yàlla yombalal ñu ko, may ñu ndam bu neex, ndam bu sedd xol, ñu ñibbi si waat ñoo toog. Waaw, ñu effacé waat foofu. Non, dëgg Yàlla neex na ma weesoo loolu moom neex bande bi moom ci dàqal, ndax moom acteur la te dof la, day ñe moom ragalul ma Samba, ragalul ma Demba. Dëgg Yàlla mu nekk tamit ku ma approché, koo xamante ni yàgg naa ko suivre, yàgg naa koo bàyyi xel, dan rêvé bëre moom ngir natt sama jàmbaar tamit fan la toll. Waaw, may ma chance tamit di ko ñaanal aussi ñoom ñëpp. Waaw, d'accord, xam nga chance da ngay liggéey.
Chance a gën licence,
mais xam nga toog di li chance maanaam am na ñoo xam ne nag seen chance moom ci làmmiñ la yem de. Billaay pël tey borom million ci bëgg-bëgg yokkam, borom milliard rek lay séentu.
Moo tax man la bu xaalis doon doy suñu papa Youssou Ndour bàyyi na.
Tey bu doon royukaay la, doomu yonent bi lay jël ba njaboot suñu Tuubaa ak Alaaji Maalik. Bu dee da ngay roy ci woy tamit Youssou Ndour nga jëm, lu nekk ak fa nga jëm rek.
Te ku ne xam ne ñàkk du feeñ ci taw.
Ma nga noonu falaayam da koy avancé.
Jamono ji naka nga gisee làmb avant
Kon nag làmb neexoon na au début. Barki Alxuraan. Làmb yu neex lañ seetaan. Barki Yàlla, man na xamee cat moom cat a gaaw rek. Sénégal xamul lii. Dégg naa fi nag man xaw ma tax boobu xam naa judduwuma ay pes. Dégg naa moo gënoon nag moo gën a garaaw lii. Mais tamit sëgam loolu la fi Yàlla jëlee wala boog moo fi dañ. Ah, man de pes moom dama koy dégg rek. Wax dëgg Yàlla dama koy dégg. Waaw, paase na lii nag mi ngi fi. Ñëw na ñu mu rey. Yàlla bu mu rayati. Yàlla na ñëpp wér. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp delluwaat seen activités yi. Ñi ñàkk Yàlla may leen. Ñi am Yàlla yokkal leen. Ñi nga xamante ni amuñu jëkkër Yàlla may leen jëkkër. Ñi am jabar Yàlla may, ñi amul jabar Yàlla may leen jabar. Ñi amul xëy tamit Yàlla may leen xëy. Yàlla na Yàlla teral ñëpp. Yàlla na Yàlla soutenir ñëpp, gunge leen. Yàlla defal leen lépp lu ñu bëgg ci barke Alxuraan. Ndax tamit àdduna am solo te ñu ñëpp benn lañu. Te it suñu maam yi baax yi fi nekkoon dañoo baaxoo ñoom ñëpp. Dañoo jëloon benn fondement, fondement ko ba mu taxaw. Kuule ko, raax ko, peinture ko ne dëkk leen. Kon loolu may nekk leen benn. Di ñaanal tamit ñëpp waa comme lan àgg. Waaw, combat bi mu jub fu mu tage Sokh ak kii Gamou Gueye. Parce que boobu moo nekkoon boobu. Man damaa jékki-jékki ñu ne ma Macky Sall, Macky Sall nee nañ affaire duñ ko àggal. Man lu tax? Ñu ne ma affaire, man affaire ban? Ñu ne ma feebar Ma ne leen ah.
Macky Sall def ne woon. Lundi la wax, à partir de lundi 0 heure.
Ah, tel na ko wax.
Waaw, moom lundi la wax, maanaam si samedi bi la def ne à partir de lundi 0 heure.
Léegi combat bi kañ la woon?
Dimanche.
Daal di ko mënoon na àgg kay. Man xaw ma woon lundi la wax. Man nag pour man ndigale dafa jóge rek ci waa ji wàcc ci ñoom. Après ma xool affaire kon kay kon ñun waa CNG la kon. Man dak laamu ji nag wax dëgg Yàlla yàq nañ laamu ju neex. Mais nag xëy na nu munu ñàkk la rek wax dëgg Yàlla, ndax Gamou Gueye ko xam xam ko ci njàmbaaram, xam ko ci fulaam mën a bëreem. Sook wax dëgg Yàlla ko xam tamit xam ni jàmbaar la, bëgg na entraîner, bëgg na li muy def. Man dama koy fekk ci diini fii, dama koy xool sama ko yërëm bañ ko ajee. Billa avant ñu ko aj sax laa ko doon fekk fii ci diini. Ki fi romb léegi di wax lu ko neex moom moo nekkoon sama kët, moom moo daan romb foofu gis ko mu toog fa di entraîner. Ma ne ah, ma de ci àdduna kii na ma lan la, ma ne ko gis nga de xàmmewu jaañeeg joor ndam rek la gis fu mu toll nii. Mu dem gis nga Yàlla xool nu mel. Te Gamou Gueye noonu nga gisee mu entraîner, mu nekkoon làmb joo xamante ni peut-être maa ngi ñaan tam bi saison bi ubbee ñoom ñu teel a bëri, parce que tamit préparation ba yenn heure yi dafa métti. Mais xëy na CNG moom waaw. Xam nga afam ñoo xamante ni dinañ am nit fu nekk. Maanaam ma ko ma woon na ma Gamou Gueye de li mu waroon li mu bëggoon a génne car rek ci mën a dugg. Am benn waay na ma Sokh li mu préparé kenn xam te man dèjà Sokh damaa gis kii yam kii bi open press am tuusam ya. Man tuusee nag laa doon gën a xaar nag bu jour combat bi. Billaay wallaay ma ne man même nu ma ñàkk may dem dinaa dem ci combat bi dem seetaani ko. Après waa ji na ma affaire bi de sa waay mujj la. Ma ne ko la moo tax mënu ma ak affaire bi moo tax. Ma ne ko am ñoom ci guddi gi la defoon léegi. Yow analyser yow nga war a bëri dimanche. Léegi yow samedi bi lan la ko wax?
Ay 18 heures.
Ah tamit loolu neexu ci.
Muy def ay sarax xaw ma daal. Gamou Gueye fekk moom it muy Loolu ëpp na de.
Ndaw yaakaar gu tas. Kon neexut de. Xam nga lu may fàttaliku? Sama combat ak Siteu. Bañ ma naxee na ma da nga koy bëri ci ouverture. Ma toog ba moment yooyu ñu ajaat ko. Ma jékki-jékki yaakaar ni digg balaa digg saison bi ñu ajaat ko. Ma demaat ñu ne digg saison bi ñu ajaat ko. Ma mer. Mujj bi comme sama papa ko jëloon, ma dem sama papa na ko nag lii yëpp yaa ma ko teg. Analyser jël combat ci avant saison di tëj wala boog nekk ci diggante tëj ak kii tëj non avant man ba muy tëj ñett boobu lañ demoon ci affaire Aline Petit Mbaye bi, ci lañ dem ci la combat bi taxaw. Sama papa wax ma ko, ma ne ko bëriwuma ak moom, mënuma, ma ne ko bëriwuma ak Siteu. Moment boobu xëy na moment yi ma nekkoon keneen ki ñu ma doon wax mu ëppoon opportunité Siteu ci sama côté, mais moment yooyu sama baab tamit xamul adversaire yi. Moment yooyu nag après Omar Ibrahima sama mag bi boobu man ñi ngi franchement Omar, mais bañ ñëwee après ñu.